نون والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, gannaaw ñaareelu édition jongante yaatal mbindum alxuraan mi ñu doon amal ci réew mi ak cant ak ngërëm yi ñeel mboolem ñi bokkoon ci jongante bi, C3S, compagnie Serigne Seck Sénégal, ñoo am mbégte di yëgle remise des prix yi, di bésu jébbale lijaasa yi ak neexal yi. Ñu di ko amal 26 fan ci weeru mai, di 26 mai 2019, ca Grand Théâtre. Ñu tuddee ko Serigne Jëmb Cissé. Di ko yëgal mbokk jullit yépp, kilifa diine yépp, Serigne daara yi, ndongo daara yi ak mboolem ñi bokkoon ci jongante bi. Di ko yëgal njiitu réew mi, Son Excellence El Hadj Macky Sall, ministre de la Culture, mboolem gouvernement bi ak mboolem ambassadeur réewu jullit yi ci Sénégal. Bés bango, remise des prix, deuxième édition jongante yaatal mbindum alxuraan ak C3S, 26 fan ci weeru mai 2019 ca Grand Théâtre. Mise en place 8 heures.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.